Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ku si ne sa tur ak sa sant. Ñu leen di baaxee tey nag secret bu am doole lool, gaaw lool ci ubbi wërsëg te day maye alal, incha Allah. Muy secret Inna A'taynaakal Kawsara. Muy saar bi nag moo nekk Inna A'taynaakal Kawsara fasalli li rabbika wanhar inna saani'aka huwal abtar. Heure boo jullee julli farata ba pare nga def ko. Boo jullee suba nga def ko 30, soo jullee tisbaar nga def ko 25, boo jullee tàkkusaan nga def ko 20, soo jullee timis nga def ko 15, boo jullee gee nga def ko 10. Incha Allah ku si saxoo, sa wërsëg gi dana ubbeeku, buntu wërsëg gi dana ubbeeku bu baax a baax a baax. Xaalis yomb la, bu la jafe woon dana la yomb, même yeneen yi la jafe woon sax incha Allah dana la yomb. Waaw, secret bi nag ñoo ngi leen koy baaxee, di bëgg rek ñëpp jëriñu si incha Allah. Yal na Yàlla barkeel. Waaw, nañ bëgg nañ nag ñëpp, képp ku ko liir nga aimé te partager vidéo bi ngir ñëpp jot si incha Allah, pour ñëpp jëriñu si. Waaw, ñu fàttali leen rek pour ngeen abonné si chaîne bi pour yeneen yi incha Allah. Jërë ngeen jëf.